Jërë ngeen jëf mbokk yi, xarit yi, am di jàmm yi teewlu inforewmi.com, nuyu na leen, jaajëfal leen saa su nekk ci teelu ngeen ñuy teewlu. Tey nag dama déplacé wu ñëw fii ci Touba Mbacké, seet si jëmm ji di Mame Cheikh Touré. Ngeen miin ko bu baax a baax, ma daan seq ak moom ay jataay, waaye nag gëjoon nañ ko gis lool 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 lool. Tey dama ñëw fii ci Touba fekk si ko fi ngir fas yéene seq ak moom jataay. Mame Cheikh, ginnaaw bi ma la nuyoo rek, dama lay bàyyi nga nuyoo ak suñu mbokk internet yi, ñu doog a dugg ci waxtaan bi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, mbokki jullit yëpp, ñoo ngi leen di nuyu, ku ci ne turam ak santam. Nuyoo bi ñu ci jiital alxalifatul am Sëriñ Muntaqal Bachir, suñ boroom yàlla na ko fi yàggal te wéral ay cëram ak mboolem xalifa généraux yi ci Sénégal gépp.
Macha Allah. Maam Cheikh, lu waral léegi nga ñëw fii ci Touba Mbacké, féete fii laa mën a wax, ndax bu njëkk daa nga nekk ay Mbour, ay Dakar ak yooyu, mais léegi dafa mel ne sa yëngu-yëngu yu bari fii ci Touba la.
Ah, alhamdulilahi rabbil alamin. Moom dëkk bi kat, ginnaaw maa ngi jégalu mbokk yi, ginnaaw dëkk bi ci la suñ lépp nekk, te ñu doon wër di wut xam-xam, doon sàkku tamit ba nit ñi xam nañu ñëw toog. Ñoo ngi ñëw Dakar nag, ñoo ngi ñëw Dakar, ñoo ngi ñëw Mbour, waaye ñëw bi déplacement lay doon rek. Léeg-léeg kilifa soxla ñu yebal oto mu ñëw jël si ñu kii, waaye ku ñu soxla dëgg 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 dëgg, Touba la ñuy fekk. Te nag barki démboo Njaay rek nit dagg na bay avion ñëw fekk ñu Touba. Kon nag daa nekk Touba ak yeneen dëkk yëpp yam, te Touba gënal ñu yeneen dëkk yi ci des, waaw.
Macha Allah. Maam Cheikh, mu am loo xam ne si jaaroon na fii ba jàll, mënuma seqaat ak yow jataay te duma la ko fàttali, donte sax jàll na, waaye nag depuis mu jàll ba léegi maag yow toogaatoon fii seqaat émission, muy mbirum élection yi. Am na loo ci waxoon ci diggante Macky Sall ak ki nga xam ne si mooy Idrissa Seck. Bi ñu demee ba ca biir, xool nan ni mujje. Ndax mën nga maa dellu si waatal ci loolu ak fan nga sukkandiku woon ba waxoon loolu?
Cheikh, ginnaaw bañ sante Yàlla, julliwaat ci Yonent bi bu baax a baax, ñun de la ñu waxoon démb ak barki démb, xanaa bañ ko xoolee gis nañ ko. Te yow après élection yi, donte sequñu jotaay waaye gisante nañ. Am na ay message yoo xam ne ay kilifa yu bokk ci Macky Sall, ay ministre de conseil envoyé nañ ma ko, ma génne loon leen ay sarax. Dégg nga la ma doon bañ ci élection yi tamit, ñu bëri gis nañ ko, am na ay coow. Te ñu bëri nag bu ñu xëccoo ndam, ñu ne kenn dégg ko jël, te ba léegi ña ko doon xëccoo kenn taxul gërëm ko ci. Kon nag mbir mi am na lu luus li ci nekk. Ginnaaw nag dëkk bi dafa am yoon, nit ñi daal mën nañoo àttee seen bopp. Ñun ñëpp ay Sénégal lañ, ku nekk mën ngaa àtteel sa bopp.
Mais lan moo nekk secret Mame Cheikh? Secret laa ko mën a tudde sax, ba nga nekk ndaw, ñu bari ci ay ponkal ci réew mi, ay politiciens di jëflante ak yow ci lu baree bari ci wàllum ñaan. Lan moo nekk sa secret ba lu waral loolu?
Alhamdulilahi rabbil alamin. Di nga Cheikh, noonu lu koy dëgëral mooy jàngiwaat. Lépp loo gis nit bàyyi ko fi rek, la ko mën a jëmbal mooy dem jàngiwaat ca loola. Boo gisee ci wàllum àddina mi sax, ñiy way dañuy dem tàggati seeni doom bañ mën di way ni ñoom, ñiy bëri dem tàggati seeni doom bañ mën a bëri na ñoom. Kër gi nga dugg muy kër Cheikh Abdou Karim Touré, ku fi rab masaana fàdd, boo ñëwee ba ci kër gi dañ lay yeewi, nga xam ne kenn dootu la téye. Xam nga loolu doona la ci Cheikh Abdou Karim Touré mi nga xam ne Serigne Touba wax na ne bu Jibril daan ñëw ca moom meloom la yor. Doona loolu gënu koo dëgër. Nga demaat ci geneen fànn ga, maam Cheikh Mbaye ca Louga tamit, doona loolu gënu koo dëgër. Ñi jàng wër nañ dëkk Afrique yu bëree bëri, dem jàng saytu, moo tax ñi sañ a toog Touba gi bañ a génnati, ndax liñ fi am doy nañu bañ mën a taxuñu fii.
Macha Allah, loolu leer na. Sànq junj nga ko ci sa ay wax, muy lu jëm ci wàllum coow ak yooyu. Yéen léeg-léeg nit day dugg ci dara ragal coow am ca, maanaam wolof da koy tudde sax fay wax, ndax loolu lu am la?
Lu wér a wér la, lu wér a wér la. Moom coow moom ñi ko seq bu ñu ko xamee rek xam tur ya, ca bis ba ca lay jeex moom, ca bis ba, waaw.
Ak coow lu mu rëy rëy.
Ak coow lu mu rëy rëy. Dinaa baaxee ñiy seetaan Infos Rewmi sax benn secret. Gisoo kuñ tëj ak lu tëj ba garaaw garaaw, lu tëj ba garaaw garaaw, boo wutee resu gileem, resu gileem boo ko wutee ba am ko, soo ma wooyee dinaa la wax loo xam ne si boo ko ca defee bu soobee Yàlla maanaam mu génn. Jëlal naa kon ay wax ak yii nii. Jëlal naa Ba noppi kay jeex na.
kun àtte kun àttewul.
Li ma la wax moom wallaahi ku Yàlla ndey am bu soobee Yàlla.
Même bu fekkee coow loo xam ne si sax da nga koo seq ak mbirum état, nga jëflanteeg nguur ak xeet yu mel noonu, ndax xam nga yooyu du yomb. Bëgg ragal coow li fay. Léeg-léeg am na ñoo xam ne si banque la ni amanteel coow, Banque di leen topp ak yooyu, ndax yooyu mën nga koo fay ci ndox mu sedd?
Xam nga bañ dajee, nee naa la na sëriñ si ñaan ña nekkoon Allemagne ñu war leen a indi, ñu bañ a ñibbisi. Boobaak léegi xanaa kenn déggul ku ñu indi de moom, muy Gàmbi, muy feneen, ca ñoo nga ca réew ma te jàppoon nañ ba war leen a indiwaat. Loolu moo gën a garaaw ay mbiru état ak yooyu. Ba léegi kenn ñibbisiwut.
Am na sama benn waaye damay faral di wax, nee na sëriñ dëgg bala nga koo xam nga am dara lu jooni jooni, maanaam ñu jàpp nit ci Europe, bitim réew, war koo delloosi, wala nit ñu tëj ko urgent, nga xam ne moom moins 5 rek ñu defeere ko, nee na foofu ngay xamee sëriñ nag moom.
Cheikh, wallahi nasim, nit police dugg na biir këram, biir këram muy jaay li ñu tere ci Europe, Italie. Mu woo ma téléphone boobu, moom moo ngi ci bunt bi war a dugg, gis na oto police beeg yépp ñi nekk néegam. Nit woo ko ne ko ñoo ngi sa néeg, ma ne ko bagage du génn. Barke Cheikh Ahmadou Bamba ma ma yaakaar, bagage génnut ko roog këram te kenn yóbbuwu ko. Mën naa laa wax turam, wax la santam ak yépp, waaye ñaan day secret, te xam naa am na ay mbokk yu nekk Sénégal te bëgguñu mu xam lu muy def. Sëriñ kay moom lu ama am la moom, xanaa nga dajee ceeg ku man ak daje ñàkk daje koo xam ne si Yàlla jubóowul leen.
Macha Allah. Mais ku neex fi ne nii ñu ngi bëgg a dugg ci élection yi nga xam ne si mooy yu jëm ci wàllu maire yi. Ndax koo xam ne si yaa ngi ci maire yi ragal a wàcce sa ndombal, ñu wàcce sa ndombal tànk, ak koo xam ne si da nga bëgg a falu, ñu fal la maire, ndax kooku sëñ Maam Cheikh mën ngaa jëflante ak moom?
Waaw, bu baax a baax, waaye na nit ñi gën a gëm Yàlla rek. Xam nga man léeg-léeg sax nit damay woo, kilifa damay woo, ñuy waxtaan ci yu mel noonu. Du ma la mën a jox engagement 100% ndax sama bopp xaw ma, waaye ku ma jox sama garab ba ni ma la ko waxee nga defee ko noonu, kenn mun laa teefalu bu soobee Yàlla. Yàlla muy jox nguur doon la ko jox fa la force, kenn mënu ci dara. Bu ñëpp doon la xeex tamit, ñëpp doon la xeex, bu ma la joxee samay mbir ba nga jëfandikoo ko, kenn mun laa teefalu.
Mais loolu ku ci bëgg a jëflanteel wala ku ci bëgg a jublu, ci moment yi la ci teel a jublu, wala même bu demee sax ba élection yi des weer wala xeet yooyu, mën nga ko cee fal?
Waaw, benn magum giwal mu baax a baax dama daan seet si lu bëree bëri, nee na ma ceebi juy tijji nit kenn du ko liggéey ci benn fan. Mbir moom bu fekkee bëgg nga ko mu soxal la dëgg-dëgg, da ngay teel a jug ba ñëpp di jug, waaye boo dee nelaw ba ñëpp jug ba noppi nga bëgg a jug tamit day metti rek. Waaw, teel a jug daal, mbir moo ca gis teel a jug moo ca gën.
Teel a jug mooy foofu.
Waaw, moo ca gën.
Sëñ Maam Cheikh, ba tey am na loo xam ne si nit ñi ràññee nañ ko ci yow, tey tax na ñu bari ñuy jëflanteeg yow ak ñi la topp, loolu lan la toppee, muy mën a seet, mën a gis. Lan ngay seete ba faral ngay gis soxlay doom?
Waa Cheikh, seet moom jërut muy bëri. Na néew de nga wax nit ki soxlaam, wala nga néew mu néew nga xam soxla nit ki dëgg-dëgg, nga wax ko ko mën koo faj, nga fajal ko ko. Waaw, man moom bu ma xasee ba am sa turu yaay, foo mën a nekk mën naa laa xoolal sa tur ak sa turu yaay rek.
Mais xam nga fi ne nag seetkat yi dafa jafe lool léegi ñu wax la lu leer. Gars yi léegi dañ lay gëlëmal rek, da ngay dem ba sax duutoo gëmati seet, da ngay bëgg a ñaan lu direct rek, parce que ay ku gàtt, ku xees, ku ñuul, lii nangam nangam, dañuy dem ba sa xel mi lañuy jaxase ba yow duñ la wax sax lu leer. Da nga fay jógee gën a am problème te waroon faa amee solution, mais da nga fay jógee gën a am problème. Lu tax yow ngay wax lu leer naa ñi ci wàllum seet?
Waa loolu moom man boog man Cheikh personnellement, man su ma gisoon nit di la liggéey sax, boo ñëwee damay bañ, du ma la ko wax, waaye daal naa dalal sam xel ba boo fi jógee am yaakaar ma mën laa ñaanal. Waaye am na loo xam ne si jaxase nit lay doon, te nit ki mën ngaa faj soxlaam te doo ko wax ku xees ak ku ñuul ak nangam ak nangam. Yooyu moom bëri na ci réew mi, ay sa loxo daa bënn, nangam ak nangam. Yooyu moom léegi ñëpp xam nañ ko. Nit ki moom da nga koy wax loo xam ne si lii bu demee 2 fan ñett gis ko, wala nga wax ko loo xam ne si dund na ko ci ginnaawam. Seet ñaar yooyu dong la, nga wax ko fi mu toll, wala nga wax ko fi mu jëm, wala nga wax ko li ci ginnaawam. Loolu nag alhamdulilah rabbil alamin, ñoo ngi ci sant Yàlla bu baax a baax.
Ci ban seet ngay faral di seete?
Man danaa tomb, dinaa tomb. Ma tomb bi xawee lëndam nag ci côté bi nga ma ko waxee, dama naan la jox ma kii ma fanaanoo ko bu suba. Bu subaa bu fekkee am nga ci WhatsApp bi ma vocal la ko, nekk ci sama yitte. Boo ma tontu heure bu ma amaatee jot tamit tontu fay ko, ndax man sama téléphone mel na man rek mën naa ko yor. Heure bu ma la seetalee, boo amee WhatsApp dama la koy vocal, wala nga woo ma, ma wax la li ma lay wax, delluwaat ci jeneen yitte.
Sëñ Maam Cheikh, mu am loo xam ne si sëriñ su bari dañ ciy échec. Loolu laa ko mën a tuddee, muy wàllum nopp, maanaam jàpp nit. Day dafa jekk ci wax lool te jafe ci jëf nag. Moo xam ci góor ak jigéen la, góor ak góor sax mën nañ noobante. Da ngay gis ku bëgg a nopp patron, kilifaam, jaatigeem, ba ci sax ministre yeeg ñëpp dañuy soxla yu jëm ci wàllum boobu. Nopp ñu bari dañ ciy échec. Yombul wala?
Waaw, yombut de gu wér.
Àddina loo ci gis wér ga moo jafe, waaye lu wér moom alhamdulilahi rabbil alamin. Góor ak góor seex, góor ak góor nga bëgg a nopp góor, wallahi naa sim am na loo xam bu ma la ko joxee 3 fan rek, 3 fan laa la may, lépp baax. Sàkkatuma nag jigéen ak góor moom. Mbir moo gis daal na ci nit ki bala cee dugg na dem gëstu ju ko ba xam ci lu wér a wér doog cee dugg, ndax àddina yàgg na yàggul. Te bu fekkee mbir mi da nga kaa jug ngir def ko métier, da ngay dem ba yor ci lu wér doog a ñëw toog. Waaw, man ba ma xamee ne lu wér rek moo mën a yeggale nit ki fu mu jëm, laa dem wuti ji lu wér ñëw toog Touba gii nga xam ne alaa kulli haalin bëgguma fee génn. Waaw, ku ma soxla fekk ma Touba.
Mais dafa am nopp yoo xam ne léeg-léeg da ngay jàpp nit mu dem ba mu yàgg affaire bi deñ, wala am na ñu wax sëriñ soo xam fi ñu koy jaarale, maanaam dañ lay jox wàllum ay xaatim, ay gasak kii yooyu, xeet yooyu, da nga koy def ba sonn mais du jàpp.
Ah, noob dëgg de bu jàppee pour mu dañ sax problème la. Noob dëgg bu jàppee pour mu dañ problème la. Xëy na nag annaas muxtalifoona, doomu aadama yi duñ jug ci wuute, xëy na looloo tax ku ci nekk ak mbir ma ngay doxalee say mbir daal. Waaw.
Su fekkee comme xale yu jigéen yi nga xam ne si dafa am kun doon bëgganteel, mu nooboon la, xam nga gars yi am na ñoom dañoo gaaw ci nopp. Léegi bu ko noobee donte tëkku ko sax, waa ji am beneen soxna, mais xale bu jigéen bi dafay des te am borom kër. Lu mel noonu, maanaam genre liggéey, genre nopp boobu, ndax mën nga koo dindi ci ndaw si?
Waaw, man Cheikh, gi nga nit ki bu ñëwee di liggéeylu ci man ne ndaw si dama ko bëgg nangam ak nangam, ay waajuram a bañ ak yooyu, ci laay doog a jël engagement 100% doog laa liggéeyal. Bu waajur yi bañee, bu fekkee ndaw si bëgg na rek nga bëgg, boobu laay doog a jël engagement. Waaw, liggéey moom buñ munta dindi amut. Liggéey buñ munta dindi amut. Waaw.
Léegi da ngay gis koo xam si day dem ba ay 35 ans, 40 ans du mën a am borom kër. Fu mu dem seetlu ñu ne ko say day sa far wi ki la doon góor la ko def, xeet yooyu loolu bari na trop, donte dëgg la wala du dëgg sax, mais est-ce que bu fekkee dëgg la nga xam ne góor a ko def, mën nga koo dindi?
Waaw, lii ma lay wax nii xëy na gone yi léegi sax mën nañ koo bañ a xam, tamit am na sëriñ su ko mën a xam. Bu fekkee sa gëstu yaatu na, am na benn téere bu ñu liggéey, buñ la ko liggéeyee ba takka la ko, balaa tilim da nga am boroom kër.
Téere bi balaa tilim ci yow.
Balaa tilim ci yow dana am boroom, da nga am boroom kër. Loolu nag bu fekkee ay mag ak may seetaan xam nañ li ma wax. Buñ la ko liggéeyalee balaa tilim da nga am boroom kër. Bu dee góor balaa tilim da nga am soxna.
Daal lu mel ne dafa mel ne daal ay secret mag nga yor.
Ah, xëy na secret kenn du ko weer, waaye ku bëgg boo ñëwee ma wan la secret yoo xam ne si ci ku tedd ki sax la jógee, Sëriñ Tuubaa miñ yaakaar. Sama baay fekk na fi Sëriñ Tuubaa nag Cheikh, man gone laa nag waaye du ma gone kenn, ndax koo xam ne sa baay fekk na fi Sëriñ Tuubaa daa nekk dootoo gone kenn de.
Yor nga bagage mag daal.
Maa la ko wax, doomi mag laa sax, dama di mag. Man na at yi mën naa néew waaye doomi mag laa, doomi mag nag mag dong lay doon.
Doomi mag de mag lay doon.
Maa la ko wax.
Macha allah maam Cheikh, bu fekkee nu mu tuddati sunu mbokk yi kii nga xam ne ñoom it mënuñu am soxna, léegi da nga gis góor ñoo xam dañuy taxaw lu yàgg, dañuy bëgg soxna mais duñ ko mën a am, kenn xamul lu muy doon, bu kun bëgganteel ba jàpp ne alxayri jëm na, diggante ba yàqu. Ku mel noonu ndax mën nga koo defali ñaan?
Ah, déggoo li ma la wax, téere bi kay maanaam góor ak jigéen, mag ak ndaw yépp.
Téere bi kon góor ci la bokk.
Waaw, góor bokk na ci. Te boo ñëwee nag bañ xool la ba noppi tamit, am na ñoo xam ne raba leen téye de, am na ñoo xam ne raba leen téye, am na ñoo xam ne si sobe su bëri seex day tëj nit. Gars yi nañ wàññi sobe su bëri si mooy yàlla guddi, mooy yàlla bëccëg, sobe su bëri day tëj wërsëg daal. Nañ ko moytandiku bu baax a baax, ni mu tëjee wërsëg bi nag noonu lay tëjee lépp rek. Waaw.
Léegi ndax yow wàllum rab da nga ciy yëngu wala ndax rab fi ne nii buñ xoolee daal li muy gàllankoor ci nit ñi bari na, loo wax ñu ne rab bu fekkee wàllum wërsëg beeg ak lu jëme ni faru rab yi xeet yooyu mi ngi gàllankoor nit ñi, ndax da ngay yëngu ci wàllum rab?
Seex, rab bu mu mën a doon bu jàpp nit, suñ borom womat la ba fii, du ma la laajub xaalis, sarax yi rek laa lay génne loo ci diirum 3 fan nga tàggalikook moom. Du ma la laaj benn dërëm, diirum 3 fan nga tàggalikook rab. Bu mu ci mën a doon nag, bu mu ci mën a doon, diirum 3 fan ngay tàggalikook moom.
Sëñ Maam Cheikh, xam naa bi may point bi may bëgg a dugg nii moom, yi ma jàll yëpp neex na gars yi, mais bii moom moo rawati parce que koo gis muy dox rek bëgg na ko, muy xam xaalis. Gars yi dañoo bëgg am xaalis bu gaaw ndax dëkk bi dëgër na, metti na, li leen war bari na. Nit koo xam ne si dafa bëgg a am alal ju gaaw te lew, yan porte nga ko mën a jaarale pour mu am?
Bari na, ba bari na lool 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 lool. Am na ay jaar yoo xam ne ñoo ngi koy liggéey, yoo xam ne si dana indi wërsëg. Te Te Yàlla doon dana def tamit loo am dana toog sa loxo. Am na ay càngaay yoo xam ne si moom boo ñu wooyee sax ba ñu waxante li ñuy waxante ba noppi, mën nañ la kaa dicté nga dem wuti ko. Boo ñëwee ñu jox la li muy àndal. Bu soobee Yàlla boo ko sangoo da nga jug kaw ba faaw. Waaw.
Jaaro yi lan la? Bayre la wala day ubbee?
Day ubbee. Jaaro yi day ubbee, gisoo yii day ubbee ba noppi, en même temps dana ubbee. Suñ borom def nañ ci kaaraange, ndax bala may sa bi koy liggéey ñaar moom ñaari waajuram yëpp bokk sant. Loolu rek secret la. Moom ñiy dégg te yàgg xam dañu xam ne mag ñi daanañ la jox jaar yoo xam ne si boo koy tëggul da ngay dem ci bala may sa boo xam ne si moom ak yaayam ñooy bokk sant. En même temps bayra la bu am doole te fàttewuñ ci def kaaraange, ndax bayra bu nekk day ànd ak kaaraange. Waaw.
Maam Cheikh, bi may wax wàllum nopp dafa am point boo xam ne si dafa am solo lool te ma xawoon koo fàtte, muy xam nga bu njëkk daañu leen wax ay xeetu noob yoo xam ne si jigéen ñi ñoo koy def seen borom kër yi. Léeg-léeg daana dem ba sax naan am na borom kër yoo xam ne si boo ko lekkee bu fanaanee nga lekk ko mën nga cee jaare ñàkk sa bakkan ak xeet yu mel noonu. Mu mel ne comme jigéen ñi sëy yenn saa yi dañu bëgg sa jëkkër gën la bëgg, bu fekkee ñaari jabar wala ñetti jabar wala ñeent. Noob yooyu ndax am nga ci loo xam ne si protection la yoo xam si boo ko defalee borom kër gi, jigéen lu mu la jox lu jëm ci wàllum tooke wala noob lu lay yàqal du mën ci yow dara? Ndax léeg-léeg jigéen de góor def loo xam ne si nag du ko tey, dañ naan jabar ji da koo liggéey ak lu mel noonu.
Cheikh, àdduna li ci gën a doy waar te gën cee dangereux, noob gu fanaan ci la bokk. Noob gu fanaan bari na ñi dem yàlla ma xiyaam, noob gu fanaan moo leen fa yóbbu. Te mbir nag boo ko mënee dëgg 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 dëgg, jurul nga koy jox naan ko na lekk na naan, ndax loolu léeg-léeg day jafe ci ku jigéen ki sax nga jox ko ne ko na lekk wala na naan. Boo indee tey jii, boo indi woon gura gu weex ak pom, dama la ci defal loo xam ci taatu ku ko wedd da ñëw isin taatu géej nga koy suul ci taatu tefes gi. Bu soobee Yàlla boo jëmoon ci président mu xam la nga xam ko, loo fa lijjantiku bu soobee Yàlla dana lijjantiku, sakkatuma ak ay jigéen ak yii nii nangam ak nangam. Wallaahi lasim, boo jëmoon ci président ba nga xam président xam na la nga xam ko, nga jox ma turu président dëgg-dëgg, ma defal la ko nga suur ko ci taatu géej, loo ko sant dana wax waaw.
Léegi bu fekkee comme ni ma la laaj sànq, maanaam góor goo xam ne si dafa nekk ak jabaram te wóoluwul jabaram, maanaam jabar ci gëm masi gëm sëriñ xeet yu mel noonu te wóolu ko, léegi yan kaaraange nga ko mën a defal nga xam ne lu jabar ji indi rek moom macha Allah dana ci mucc, muy lekk ak yooyu? Xam nga jigéen moom bu la bëggee jox moom dara faaw mu jox la.
Waaw Cheikh, nit ki bu waroon nit ba am jabar dong doog am kaaraange, ndax àddina moom moo di làmb ju mag ji, te war nañoo mën a góorgóorlu bu baax a baax a baax ba fàggu ci suñ bopp loo xam ne si maanaam nit du ñu mënal dara, sakkatuma ak jigéen. Pexem jigéen nag lu yaatoo yaatu la, loolu suñ borom wax ci alxuraan. Waaye nag nañ fàggu rek, ndax alxuraan maanaam amu na lépp rek, waaw.
Bu fekkee sëy yi nga xam ne day faral di am problème nag, léeg-léeg da ngay gis sëy bu dem ba divorcé te xëy na ñaari way dencante yi sax duñ doyal, mais xëy na njëkkee ne ci ginnaaw wala gore yi di ko yàq ay def-def ak yu mel noonu, ndax sëy boobu mën nga ko réparer?
Waaw, incha Allah mënees na cee def lu wér a wér loo xam ne si ñoom ñaar dañuy juboo. Bari na yuñ ci réglé sax, bari na yuñ ci réglé yoo xam ne si ay yàq ci def rek bañ réglé ko bañ nekkaat ci jàmm, alhamdulilah rabbil alamin, waaw.
Suñ maam Cheikh, ndax da ngay dugg xalwa?
Waaw, dañuy dugg xalwatu léeg-léeg, daanaka buñ jëmee Dakar wala léeg-léeg yow naa la woon ne la maa ngi dugg Dakar, li ci ëpp xalwatu la ñuy def, dañuy dugg xalwatu.
Xalwa bi yan soxla mooy ëpp ci yooyu duggee xalwa?
Xam nga nit ki nag lu ko jaral rek. Waaw, léeg-léeg nit ki dañ ko wax duggulul xalwa, duggulul xalwa, mu ñàkk gis ku ko doy. Dem nag bu Yàlla dogalee ba nga xam si yow yaa ko doy, dalay woonal damaa bëgg nga ñëw duggal ma xalwatu. Ba ngeen waxee seeni sart ba noppi, bisimilah, nga jënd say cuuraay ak say parfum daal di bisimilah daal di dem. Bu fekkee doy nga ko dëgg-dëgg, mën nga kaa duggee sa kër. Waaye am na ñoo xam ne dañuy bëgg nga ñëw ci biir entreprise bi nga dugal leen fa xalwa seen biir kër, wala ñuy doog a tijji hôtel wala lu alaaxiri yi daal, waaw.
Ndax nit, ndax sëriñ bi mën naa dugg xalwa ba génn te lam doon sàkku du faju?
Loolu mënut a nekk, c'est impossible, mënut a nekk, loolu mënut a nekk. Mbir maanaam mu la yitteel dëgg nga téye ci kurus, ah, aaj jooju moom ala kulli haal dana saafara. Nga yor turu Yàlla wa, adab turu waaj ak turu ndayam, liggéeyal ko li nga koy liggéeyal ci turu Yàlla, loolu moom mënut a nekk moom.
Loolu daal dafa war a kii.
Munta nekk, munta, dama ne la munta nekk. Waaw.
Waaw, saa am na sëriñ soo xam ne dañuy daal dugal.
Cheikh, Yàlla dalay jaral, Yàlla bu la jaralee dalay won boppam. Yàlla bu la jaralee ba nga toog liggéey li nga war a liggéey lépp, aaj jooju faju. Non, non, loolu moom man moom bu ma doon ñaanu ba waxu sëriñ loolu, dama naan ko kon ba nga duggee da nga doon nelaw rek.
Liggéey toon.
Liggéey toon, da doon nelaw. Ku liggéey fayee ko di.
Lu jëm ci wàllum kayit ñi nekk bitim réew, loolu xalwa nga koy dugal wala kurus ngay téye wala lan, fan yoon nga koy jaarale? Ndax loolu lu jafe la, may nit ay kayit. Ah, sëriñ kaami la koy def nag, yombul de, parce que gars yi mayetuñ ay kayit léegi ci noonu rek, surtout tubaab yi.
Ah Cheikh, boobu kayit moom man wax naa ci, wax naa ci, te ñi ci ëpp ñi may liggéeyal sax wala naa si ay mbiru kayit rek lañ may wax. Waaw, pour Europe nit woo ma ba wax ma jeneen soxla, problème lay doon kayit rek. Ñoo ngi ciy sant Yàlla.
Su ñoom moom seen soxla première kayit la.
Ñoo ngi ciy sant Yàlla. Nit jëflante ci ak man ba noppi amoo bariwul de. Man de wax dëgg Yàlla, ba ma ci dalee jëflante ba léegi kenn nit laa xam ku amut. Waaw, te loo xam ne si maanaam jëflante naa ci lu mat ay 200 nangam personnes, kenn nit laa xam ku amut. Waaw.
Léeg-léeg mudu mudu yi boo leen dee jot da nga leen di yërëm sax, parce que am na ñoo xam dañoo weexal dugal seen xaalis Sénégal ba sonn ci sëriñ si. Ñi ay 200 000 lañ leen di laaj, ñi 300 000, ñi 400 000, ñi 500, te dañuy dugal, waaye kayit yi bu jotee dara duñ ci jot. Mu metti lool ci ñoom.
Cheikh, na ma moodu moodu yi baal àq. Ku jub xam nga, ku dëng xam nga. Moodu moodu yi ñu ci bari ñoo gën a naafeq. Wallaahi naa sim ñaanal naa fii nit. Mu ne jabar ji dañ kaa liggéey wax a wax. Ma jox ko suur tel ne ko na jabar ji dem, bu demee ambassade maanaam gëstu ji boobu fii Sénégal sax la jabar ji ñëw mun te delluwaat ñu boole kay kayitam. Ba kayit ya génnee ay sarax yi man maa ko doon def, ndax dana ma financé naa trois nangam millions yoo xam ne si dama kaa financé ci sëriñ. Maa génnee sama xaalis defi sarax boobu ba léegi woo ma. Bàyyi ma ngi dëkk Sexaw gi, mënoon naa laa wax turam. Waaw. Mënoon dafa dem jot ci kayit yi. Xam nga lu gën a jafe, nit jox la bis na la demal, boo demee sur tel da nga fa fekk say kayit, nga dem ñu jox la say kayit. Woo benn yoon la ma fi vocal ne ma sëñ bi jërëjëf. Waaw, xaaral daam lu may lijjanti. Boobaak léegi mën na 3 mois xuma 4 mois waatuma. Kon nag maanaam am na ñoo xam sëriñ ci dañuy fayu ci ñoom rek.
Loolu garaaw na de.
Wallaahi naa sim laa wax ak sama bakkan.
Te woowu la la ngeen jëflante, la ngeen seqoon joxulu.
Yitte ja ba mu matee, ba mu ne ma yitte ji man na, wakaalaat ma fi ne ma jërëjëf. Boobaak léegi déggaatuma ko, déggaatuma ko, déggaatuma ndaw si, déggaatuma bàyyi ndaw si. Xam nga loolu dafa doy waar. Te loolu ñun sëriñ ci ñoo ngi koy dund ak yeneen ak yeneen. Am na ci koo xam ne si photo yi am na génn kilifa gu ma ko waaye dana ma sëñ bi jëndal naa la oto. Boo fekk ne moo entraîneur Bayern na bi ñoo am lu ñu doon lijjanti. Yëf yi dëgër. Ma ñaan ci. Boo fekk ne benn bisu xasida ma dajale ay gone sax bañ jàng ci ay lim ci xasida, ma pare ma dugg xalwatu ñetti fan. Ba entraîneur Bayern bi joxe accord li ñu war a signé ñi signé ko. Mu photo ab oto de ne ma jënd naa la ko, maa ngi koy dugal conteneur. Ba léegi nii laa ci toll.
Ah, loolu de baaxut moom. Te kooku fa fële la nekk Allemagne.
Moo ngi moom Espagne la nekkoon, waaye dafa am benn jarbaatam bu mu yóbbu woon Allemagne. Ñu war a am ay contrat yoo xam ne si dañ ko waroon a signé, am ay tak-tak yu ci nekk. Contrat bi doon xaalis bu bëree bëri.
Loolu de baaxut.
Ah bon, doy na waar moo.
Kon wàllum football ak yooyu sax da nga ciy ñaan.
Ah, ñaan moom da ngay fexe ba lépp moom Yàlla rek moo ko jago, waaye da ngay fexe maanaam ba dëxëñ lu bëree bëri toog. Xam-xam xaw ma bokk ci. Tey jii boo demoon ci oustaz Alioune Sall muy conférence, sëñ ta toog ci baas bi, ñi indi ko masala mu delloo ko. Waaw, ginnaaw jël na engagement bi rek ba toog ci baas bi yor micro bi, masala bi ñu ko indi war na kaa mën a tontu.
War na ko mën a joxe. Mais tey ku mel ne ñi nga xam ne si dañuy football ci tubaab yi, ku mel ne ay Sadio Mané wala xeet yu mel noonu, ndax mën nga def ci moom ay ñaan ba équipe bu mu dem gën fa ràññeeku, match bu mu football dana dugal wala bu kiitu dana passé, ndax loolu ñaan mën na ko def ci football?
Cheikh, ñun suñu liggéey moo ñu mayut wax. Xam nga mbirum sëriñ moom secret la, suñu liggéey mayu ñu wax. Mel na man rek, mel na man maa masa yor équipe, maanaam dañuy maxi ba noppi doog a fay ba ñuy jël coupe mbuur. Loolu moom boo demee Coosi Ouest koo ne sëñ maam Cheikh Touré moom loolu xam na ko. Ñëw équipe bi nekk ci jafe-jafe, ma jël leen engagement cinq maxi, man leen dem leen ba ñëw doog a fay. Nga xam ne dañuy dem maxi ji ba ñëw wër koñ bi ket doog maa fay. Xam nga loolu moom yombul.
Mais ndax ñi football ak football fii ak bu tubaab yi xaw na am différence, ndax ñiy jëf ak tubaab yi xaw leen a jàpp ci mystique jafe na ak yooyu, nit kuy football ak ñoom ndax jàpp ko wala nga def ci moom loo xam chaque jour day bëree, ndax yomb na?
Cheikh, loolu ay wax la rek. Gis nga yow ñaan loo tubaab bi, nit ku ñuul ki ngay ñaanal. Bu la joxee tur entraîneur bi far force day dugg. Physique bi mu am nag moom mooy entraînement ba am ko. Man nañ laa defal fasu bi, waaye li ci gën a wóor daal na dem entraînement ji. Ñu ñaanal la far force bi bu set ngay dugg bokk ci match bi.
Kon ku entraîneur am di teg ban mën nga ko defal loo xam force day def partant.
Mun Laa bu mun ta ñàkk, far force da ngay départ.
day départ.
Waaw.
Léeg-léeg da ngay gis ñoo xam daanaka seen entraîneur yi ñoo yàq seen carrière, teg leen ci banc bi ba mujj kenn du leen soxla.
Cheikh daal mbir mi moom da ngay dem ci ki la wóor ne maanaam mën na lii mu defal la ko. Am na bugguma ko woon a tudd, waaye kii force naa ko tudd. Am na ku ñu naan Ibou Kole Faye, Mbour Petite Côte la nekkoon. Biñ ko yóbbee France, transféré ko France, mënut a fexe ba mu am club. Kuñ naan waay waa ji ci staff Mbour Petite Côte bi la bokk, boole ma ak moom, yónni gone mu ñëw jël sama numéro ñu jox ko. Gi nga Cheikh, bis bi nga xam si am na club ba mu commencé départ, bis boobu laa ko gëj a dégg. Dama ne ko ci weer wi da nga am club, bis bu set da nga fubal. Ba mu amee club boobaak léegi maanaam woowu ma.
Daal gars yi moom sëriñ si ni ñu war a ni la gars yi di war a ñoom.
Damaa jàpp ne ndox maa leen di soppi rek, bu ñu amee contrat ndox maa leen soppi rek. Waaw, léeg-léeg nga gis ñu baax nag, wax dëgg Yàlla, man jasineer yi may sol yëpp gaa yi koy xot di ma ko may rek. Léeg-léeg ni amee ñuy wor noonu la amee ñu baax rek. Waaw, moom ngay jël fii nga taf fii rek. Waaye day am yoo xam ne day metti, ndax li nga ciy daj bi nga ciy daj joxuñu la benn dërëm. Xam nga bokkut ak ki ñëw fay la, kooku moom bu gisee li muy ñaanlu bu ko neexee mën naa dem. Waaye ki nga xam ne si bi muy ñëw di ñaanlu joxu la lu mat, nga jël sa xaalis génneel ko sarax, mu am këlëb di fubal, dégg nga, au moins waroon na lay woo sax, bu la joxu rek na lay woo. Yàlla lu muy joxe lu nekk am na fu mu koy jaarale, Cheikh. Waaw, doo gërëm Yàlla mukk te gërëmoo nit.
Waaw maam Cheikh, xam naa waxtu wi sax mi ngi dab. Fi may tëjee rek mooy ñi nga xam ne si dañuy taxawal mbir, moo xam société la, xeetu entreprise wala place yu bees, bëgg ci mu réussir, ku mel noonu yan ñaan nga ko mën a def?
Waaw Cheikh, nga baal ma, ginnaaw da ngay tëj, mënuñoo wax ba noppi te tudd ñu daara.
Waaw, léegi bàyyi la tontu ma ba pare, après ñu doog a ñëw ci.
Waa loolu moom am na loo xam ne si jëmmi ki moom entreprise bi faaw moom maa moom dañuy jàkkaarloo. Am na loo xam ca moom nga koy def, am na loo xam ne ca bërëb ba nga koy def. Bu ko defee entreprise bi dana jug ci kaw bu soobee Yàlla.
Léegi da ngay gis place yoo xam ñaari place yu taqaloo ñoo bokk lenn lu ñu jaay, kenn ki dañ koy xëy di rang suba ba ngoon, kenn ki mën naa toog suba ba ngoon du soqeeku.
Si am na loxo boo am na bayre boo xam ne ci loxo golo lañ koy def. Boo ko yoree boo takkaloo nit sax doo kooku du jaay, yow rek yaay jaay.
Nit mën nga takk dara lu sa place loo xam day tee jaay sax nga dendeel.
Bien sûr, xanaa waxoo gis dañ koy gis, kon kenn lu am la.
Non, damaa foogoon ni maanaam comme bayre la rek, mais du question bayre bi mooy diminuer ay client am ak wala mooy tax ba kenn du fa jaar.
Man de yor naa loo xam ne ci loxo golo daal lañ koy def. Bu dee commerçant dana jaay ba xolam sedd. Loolu daal man wóor na man, li ci des nag wóor ma. Waaw.
Ban message nga doon lancé ci daara yi?
Waaw, damaa bëgg ñi xool daara, àqi daara. Bu ma tuddee télé dinaa tooñ, waaye un jour nit ñi duñ def attention. Man mas na maa seetaan télé, ñu éviter benn labbe. Labbe bi dem bay wax ne dañoo war a jël inji bible di ko jàngale ci daari alxuraan yi, ndax alxuraan jàng ko jëriñu tu dara. Dégg nga, tooñ gu réyee noonu amut ba noppi, maanaam ñu ne pat pataaral. Te tey jii man fi ma bokk, man boo tuddoon Cheikh Ahmadou Bamba jar nañu joxe suñu bakkan. Te Cheikh Ahmadou Bamba lu mu mën a am alxuraan ko gënal. Te moom moo wax ca mbindam ne Yàlla moom loo na ma alxuraan. Kon nag kuy saytu alxuraan ku nekk waa kër Sëñ Tuubaa ci war a jiitu. Ñu bàyyi loolu mu sedd, ñu dewalaat ba jamono jii may waxe yow, man ñi envoyé ma korog, envoyé ma benn message ak benn vidéo. Vidéo bi nga gis ci maanaam sëriñu daara boo xam ne ci neeñ kii sëriñu daara la, ki ci des ab taalibeem la, wër ci mbedd mi di doxaanu jigéen ñi ne sëriñu daara bi day jaay yàmba. Loolu nañ ko arrêté. 95% musulman la. Ba tey jii rek maa ngi liir ci journal ñu ne dafa am benn école boo xam ne ci Dakar la nekk, dañuy tere jigéen ñi fa nekk di muuru. Loolu du yoon. Gis nga, bu fekkee ci pays laïcité lañ nekk, nañ bàyyi ku nekk lam gëm mu nekk. Laal pas-pasu jàmbur day yàq lu bëree bëree bëri. Te yaakaar naa chrétiens yi ak musulmans yi ni ñuy dundee fii rafet na lool. Man nag awma xaritu chrétien, awma ko sax nag, waaye damaa gis ne ni ñu dundee rafet na, ndax ñoo ngi ci biir réew mi te mosuñoo dégg ay. Waaye nañ arrêté théâtre yi ñuy def ci daara, di kokkali waa daara, di xeex waa daara.
Te yow foo jaaxlee ñëw ci waa daara ñoo lay dimbale, foo mën a jaaxle rek ñëw ci waa daara. Nañ arrêté loolu, lu ñaaw a ñaaw la, rafetlu wuñ ko. Mbooleem kilifa diine gu nekk nag yaakaar naa sañ na maa wax sa kàddu ne loo ñaawloo ñaawlu la, te kilifa yi nañ ci jóg. Yu mel noonu bu amee fii ci dëkk bi, mennum Sëñ Mourtala Rafa yi da ngay dégg mu wax ko, mel na moom rek ngay dégg mu wax na nit ñi génn di wax ba ñu xam ne lii lu ñaaw a ñaaw la. Touba dëkkub diine la, dëkkub lislaam la. Cheikh Ahmadou Bamba li tax mu man ñëpp, dafa gën ñëpp ca nam doon jëfalee suñ borom, te loolu yaakaar naa jamono ji ñëpp nangu nañ ko. Bu defoon benn faux pas tubaab bi génne ko, waaye boo demoon nant ci archive yi mënuñoo génne benn faux pas boo xam ne Serigne Touba def na ko ci diine. Kon ñun ñii fi des nga xam ne léeg-léeg dañuy tudd di tudd Sëñ Touba, nañ góorgóorlu li sëñ bi doon bay mënuñu koo jot, ab pëndam sax mënuñu koo séen, waaye nañ ci góorgóorlu ngir Yàlla. Baax na, jërëjëf. Maa ngi sant ñëpp, di leen sant bu baax a baax, di leen ñaanal. Moom yëf yi sama yëf la, ndax yow dañuy waxtaan daanaka Babacar sax moom bu jokkoo moom léeg-léeg damay xaw a jafe, waaye yow tout le temps ñoo ngi waxtaan. Léeg-léeg nit invité ma ci beneen télé sax damay bañ. Waaw, yaakaar naa mas nañ maa invité beneen télé boo xam woo naa la wax la ko nangam nangam ne la yow moom bu ma sañoon sama programme sax waaw. Waaye daal bii moom suñu télé la, te ñaan naa Yàlla tamit ku ñuy gis tamit dañu fi gis rek. Waaw, moo tax ñuy sawar a seq ak yéen waxtaan boo xam ne heure bu ngeen ñu wooyee rek lu mu xat-xat dañ def ak yéen jotaay. Ñoo ngi leen sant bu baax a baax te di leen ñaanal mbir mi kawe ba kawe njort yëpp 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 ba foo xool yeneen télé yi fi nekk sax. Barki Seex Ahmadu Bamba suñu yaakaar tey ëllëg. Jërëjëf.